Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur M28 News, dal leen ak jàmm ci seen magazine Actu 28 bi ñu leen di amal ay bés bu nekk. Jumaa yi Touba, niñ leen ko junjee sànq ci bopp xabaar yi, ñu ciy ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma. At mu jot di amal ci biir jumaa ja ay liggéey yu am solo, waaye ay jaamu Yàlla yu ama am solo, ñu koy ànd ak mbokku jullit ñi, rawatina mbokku taalibe yi ci biir weeru koor gi. Naka la ñuy waajalee lu ni mel? Dañuy seetaan reportage yu Serigne Makhtar Seck.
Muxaddamatul Xidma di ab daaira bu am solo fii ci Touba, ñu xàmme leen ci jumaa yi Touba, ci taxawu ko ak aar ko ak sàmm ko. Jumaa yi Touba, weeru koor wu nekk seen liggéey di ci fes lool ci yaatal xam-xam, ci ay waxtaan yu am solo.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muxtaar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp, te di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk ak di leen ndokkeel ci weeru Ramadan wi ñu jub. Wax nga dëgg, daayira Muxaddamatul Xidma, kenn ku nekk xam na ne moom la sëriñ bi dénk lu aju ci jumaa ji ak yeneen i liggéey yu bari yoo xam ne sëriñ bi dénk na ko. Bokk ci seeni mbir yi gën a ràññiku muy dundal weeru koor fii ci jumaa ji, ci ruu yi ak ci bernde yi ci yaram yi. Loolu nag dafa laaj ay taxawaay, am na ay waajtaay yu am solo yoo xam ne avancé na bu baax a baax. Li ci jiitu mooy conférence yu am solo yi ñuy def, yooyu yëpp waajal nañ ko, tënk nañ yëpp, kenn ku nekk ye ca war a am, ba jadwal bi noppi na. Ba sëriñ bi it nga xam ne moo ci war a jiitu yeesal na ndigal li, moom moo ci daa jiitu ci ndigalam ak ci jëfam. Loolu it sëriñ bi joxe na ndigal li, lépp lu aju ci réunion yi ci aju ci waajtaay yi def nañ ko ba jadwal bi noppi na. Li nga xam ne tamit mooy li ci war a aju tamit ci wàllu ndogu yi, waajal nañ yëpp, tënk nañ ko. Li ñuy sukkandiku nag ci bu dee ci conférence yi, incha Allah ren dana am 17 mawduwaat, ñeenti fatwa, 14 yoo xam ne ay durus lay doon, durus fiq yoo xam ne day jege nit ñi, ay borom xam-xam yi wuute di ko fi def si, incha Allah. Bu dee lu aju ci wàllu beneen fànn bi muy ndogu yi ak organisation bi ñu ciy def, loolu lépp commission yi ko war a taxawee yëpp dem na. Dañuy sukkandiku ci daaw rek, daaw lu mat 4000 personnes, 4000 nit daan nañ fi daje par jour, dañ ko nattee, dañ ko xayma. Loolu kon laaj na ay commission yu wuute yoo xam ne ñoo koy nos. Budget bi tamit, biñ xoolee, biñ sukkandikoo ci budget daaw bi, amoon nañ 48 millions, fere nañ ko ci ndogu yi, muy 48 millions, 48 millions ak juróom-ñett. Kon loolu dafay mel ne at mu jot dañuy jàpp ne lu toll noonu danañ ko ci ferewaat wala mu ëpp. Su ko defee, jàpp naa ne loolu ñu ngi koy xaar, di xaar mbooloo mi, incha Allahu rabbi.
Niñ leen ko waxee, Masaalikul Jinaan ñuy amal ay activité ci biir weeru koor gi, lu mel ni joxe ay ndogu ak yeneeni jaamu Yàlla. Dañuy seetaan reportage Soxna Fatma Mbacke.
3 waxtu ci ngoon jot ci Masaalikul Jinaan. Ci waxtu wi ñu fekk Imam Issa Gueye di soog a jeexal njàngaleem bés bi.
Dañuy def bëccëg gu jot diggante tisbaar ak takkusaan ñu fexe ba dundal ko ci xam-xam. Daaw dañ koo tàmbale woon def ko ci téere Masaalikul Jinaan bi Cheikhul Xadim taalif, nga xam ne moom lañ tudde jumaa ji. Ba Yàlla defal nañu tawfeex ba jàngale woon nañ téere bépp ba mu jeex. Ren jii nag ñu jël téere Nahju Qadaa'il Haaj, ndax gis ne moom it jamono toll na foo xam ne wàllu jikko ak melokaan ak teggin aajo waat nañu delloosi ko, te sëriñ bi jàngale na ci lu am solo ci téere boobu di Nahju Qadaa'il Haaj.
Jubluwaayu bile jotaay di yaatal ak xamle mbindum Serigne Touba ngir ñëpp mën ci jariñu.
Danañ fexe ba jàngale ko te baatu arab bañ ci am, maanaam nga xam ne texte bi sëñ bi bind duñ jaar ci baati arab yi, waaye maanaam yi dañu fexe ba tënkal ko nit ñi, wax leen ko ak lu mu laaj ci ay commentaire pour mu gën a leer seen bopp.
Xasida yi doon wàll gu am solo ci programme kooru Masaalikul Jinaan. Ba tax na bis bu ne ñuy invité benn kuréel. Ba tey ci wàllu dundal weer wi, Masalik di amal ay conférence ayu bés bu ne ci ay thèmes yu wuute te am solo.
Laaj na saa yu duggee ci weeru koor, première conférence bi ñu njëkk a def ak at mu mën a doon, incha Allah, ci at tey koor lañ koy jëmale ak teggin yim laaj. Ren nag Yàlla defal ñu tawfeex, premier jour koor gi war a nekk premier jour conférence bi njëkk boole ci, nga xam ne dana gën a jàppandi. Moo tax thème bi nga xam ne moom lañ doon traité mooy woor weeru koor ak atte yim am ak teggin yi. Ñu di def at mu jotit nag, tàmbale woon ko daaw, ndax xam ne koor day dox ñaari tànk: tànkub jaamu Yàlla, waaye tànk boo xam ne itam daa aju ci wàllu wér-gu-yaram. Kon laaj na at mu jot ñu indi ab docteur boo xam ne dana ca mujj ga dana jël lu mat 10 minutes, 20 minutes, Def exposé boo xam ne dana labiré nit ñi seen wàllu wér-gu-yaram.
Naafile gi mooy pàcc gu mujj ci programme mu dundal weer wi, ki koy taxawu di Serigne Abou Baraka.
Ci anam gu rafet goo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko, macha allahu, ci njàng mu wér mi te sell te neex te yaru itam boole ci, te muy loo xam ne lu ko mat a ñaanal Yàlla la, suñu borom gën koo tëbb kattan, ndax xam nañ ne loolu yombut. Ñi xam dara ci wàllu njàngum alxuraan xam nañ ne li gën a bari ci njàng yi léegi neex lay gën a def ci wér, li gën a bari ci njàng alxuraan yi léegi neex lay gën a def ci dëppoog règle yi nga xam ne moom lañ teg ci wàllu njàngum alxuraan. Loolu nag suñu borom defal na ko ci tawfiq. Kon
7 waxtu ci ngoon, lu yées 30 simili des ci waxtu ndogu, nit ñi di teew ndànk-ndànk. Ci wàll gi, daayira Xidma bu Masaalikul Jinaan di waajal ay xéewal yu takku.
Moom daal 30 fan yëpp moom ci koor gi nii lañ koy defee daal. Chaque jour 3 heures ñu ngi fii ci jumaa ji. Diw mburu yi comme ni ñu ko gisee nii, gis nga bu ñu paree dañuy dem lal ci biir defar yëpp, xaar jaam Yàlla yi ñëw ñu ndogu, taxas tàndarma yi. Kenn ku ci nekk rek boo ñëwee rek liggéey bi xam nga fa nga war a jàpp ci liggéey bi nga jàpp fa. Noonu daal lañ ko organiser.
Daaw lu toll ci 3000 nit ñoo daan ndogoo ci jumaay Masalik, ñu jóge ci gox yu bari te wute ci Dakar. Lim boobu yokk bu baax kooru ren gi.
Ren daanaka ñi ngi tourner autour de 4000 et 5000 ndogu suivant week-end yi, ndax àjjuma, samedi, dimanche moom daanaka 5000 yooyu sax dañ koy dépassé. Bés bu ne dinañ joxe café ak meew. Ñi bëgg café jël café, ñi bëgg meew jël meew. Mburu yi tamit, macha Allah, dinañ ko defar. Bu ñu paree it, ñi ngi toggi ndogu, nga xamante ne loolu bu nit ñi naafila ba pare itam dinañ dërale ba nga xamante ne mbokk yi fi ne ñoom it ñu mën a xeewlu balaa ñuy ñibbi, waaw.
Bii di ñaareelu kooram ginnaaw bañ ko ubbee ci atum 2019, jumaay Masaalikul Jinaan yeesalaat programme koor gi: njàngale xam-xam, waxtaan ci diine ak tolluwaayu àdduna, njàngum alxuraan ak xasida, waaye tamit ay bernde yu am solo, lépp ngir dundal weer wu sell wi di weeru koor.
Ni leen ko waxee ci bopp xabaar yi, mbokk yi, Sëriñ Abul Baraka Mbàkke di jiite naafila gi fële ci jumaa yi Masaalikul Jinaan diiru weeru koor gi yépp. Am na portrait bopp Sëriñ Moustapha Fallilou Mbàkke def na ko ci moom, dañuy ànd teewlu ko.
Weeru koor di chehru Ramadan, moom la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul tudde woon gan, gan gu màgg, gan gum naan terale ak alquran, julli ak i nafila. Fii ci Masalikul Jinaan amoon nañ gan, gan gu màgg. Gan googu mooy kan?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد.
Abul Baraka Mbàkke di donga la boo xam ne nii mi ngi dëkk fii ci Touba, gane fi àdduna ci ñaari way jur yoo xam ne nii ñoom it fii lañ gane àdduna, Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal di sama way jur bu góor, ak soxna Maam Xawa Lo. Doon koo xam ne ni it njàngum alquraanam fii la ko tàmbalee ci Touba. Abul Baraka gi it li ko waral mooy Sëriñ Abu Mbàkke moom Sëriñ Fadilu moom lañ ma tudd, moom lañ ma duppee. Moom yi ñu jippi ko Sëriñ Mbàkke Buso, moo waral ñuy wax Abul Baraka, ndax Sëriñ Mbàkke Buso mooy waajuru soxna Gadd, moom soxna moom Cheikh Ahmadul Xadim. Soxna Gadd moom la ñuy wax soxna Baraka, moo waral ñu ko daa woowee Abul Baraka. Léegi Abul Baraka looloo ko waral. Waaye maa ngi gën a jamono fii ci Touba, dale fi alquran it ci kilifa gu tedd gu ñuy wax Sëriñ Aliou Gassama, mu dalal ma baa ma tàmbalee ci moom ba may am 6 at. Fii laa jànge ba sama njàng sori. Ginnaaw bi nag laa fi jógee dem Ndakaaru, fa laa mokkale alquran.
Sëñ Abou Baraka moomu nag, ginnaaw bu mu wattoo alquran fii ci Sénégal wattin wu rafet, dafa daal di laxas jëm fan? Jëm Masra, Masra al Arabiya, ñu dëkkub alquran.
Waaw, Masra moom ci alquran loolu moom am na seen wax ju siiw siiw yu ñuy faral di wax naan alquran dañ ko wàcce Makka, bind ko Turquie, jànge ko Égypte. Loolu moom bu dee ci njàng moomu nag, xam naa ne dama naan xëy na nit ñi Cheikhul Xosar yi lañ gën a xam. Moom lañ gën a miin, moom lañ gën a miin. Sénégal gépp it moom lañ gën a miin, wax dëgg Yàlla, te moom lañ gën a fonk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Moom Sëriñ Abou Baraka nag, ni ko boroom xam-xamul alquran yépp di defee, ginnaaw bu mu peegee mboolem njàngeenu alquran yi am, rafet la ko lool, neex la ko lool, moom it am na njànginu boppam.
Xam naa ne bu Abul Baraka njàngum irtijal la, doo ci jubloo roy kenn, ngay jubloo jàng rek ngir sa kaddu bopp ñëw. Léeg-léeg nag nit mooy diglu ba mu yàgg mu jékki-jékki dégg ci kenn, nga nuroog moom ci naxama booy jànge, wala nga nuroog moom maqaama mooy jàng, mu ne diw sangam la cay toppatoo, te fekk ne doo ko dàqal sax, waaye doo da nga ko nangul, waaye te fekk ne lu ci ëpp nag yaay jéem a def say juhóodi bopp rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Sëriñ Abou Baraka ci alquran ju rafet, ràññeeku lool ci biir réew mi, waaye ràññeeku it ci bitim réew.
Lu mel ne julli gee ak timis goo xam ne daan naa ko jiite, am na jumaa joo xam ne ju nekk Alexandrie ci daan naa ko fa def. Waaye bu dee weeru koor nag moom, jàkka yu bëree bëri dañuy def ay talab ngir di soxla ñoo xam ne ni ñooy jiite weeru koor yi, rawatina sax koo xam ne mën nga ko def ci alxuraan jëpp. Loolu suñu moom defal na ma tawfeex, daanaka weeru koor mus ta ñëw te talab yooyu daawul egsi ci man, ba daan naa ci am tawfeex daanaka tàmbali 2010 ba diir ba ma fa nekk lépp, wala sax diir ba nekk Alexandrie lépp, weeru koor bu jot, donte jàkka yi dana wute, waaye faaw da nga am talab bu jógee ci jenn jàkka ñëw di sàkku ñu leen jiital weeru koor.
Ginnaaw yitte ju kawe ji, ginnaaw muñ ji, Sëriñ Abou Baraka Mbacke, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbacke, xalif général des Mourides, tànn ko ci biir moroomam, yóbbu ko Masalikul Jinaan ngir mu taxawee weeru koor wi lu mu dul fàtte ba mukk.
Dem nañ sax bañ ne suba la koor gi ak ay daanaka waajoon yu bëree bëri, waaye amatul lu duñ jékki-jékki rek Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal mooy suñu waajur woo ma téléphone ci guddi gi. Booba fekk na ñu séntu weer wi te weer wi feeñut booba. Woo ma téléphone ne ma sa baay nee na, daan ne ma xam, daan ne ma kuy sa baay, ma ne ko Sëriñ Muntaxa di moo jiitu. Mu ne waaw kay, léegi nee na boo xëyee suba looloon def na nga ko bàyyi te dem ca jumaay Masalikul Jinaan te bokk ci ñay taxawee liggéey ba. Daan ne ma nag boo xëyee bu jërul ngay jaar ci man, bu ma tàggu si, demal wuy ji ko mu te mu ñaanal la te nga daal dem. Noonu la leen ndigal li yegsee ci man. Yëg-yëg bu ma ci am moom lott naa ci leeral ko, lott naa ci leeral ko. Loolaa taxoon nag mu yokk diisaay ba lool ci man. Waaye teewul ba ma demee ba koy tàggu moom it mu yàlla na ko sama borom sàmm te yàggal ko fi lool, mu dalal ci sama xel lool. Ndax ba ma demee di ko tàggu di sàkkuy ñaan ak def yëf, dane ma Sëriñ Tuubaa moo la koy liggéeyloo. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa moo lay liggéeyloo nag, jërul nga ci jaaxle mbaa nga ci tiit ci dara, dana la taxul boppam. Loolu nag ca laa ami waat xel mu dal.
Alquran amati ndam, l'islam amati ndam, Sëriñ Tuubaa amati ndam ci sëtam bi di Sëriñ Abo Baraka Mbacké. Sëriñ Abo doon royukaay ci ndaw ñi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما ياتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ku wax weeru koor wax ndogu ji sunu mbokk Baay Faal yi di amal, di ko togg ci biir weeru koor gi, muy liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def ci wàllum jaamu Yàlla, lu jëm ci wàllum dimbalante, jàppalante ak it joxe ñam ni mu amee solo ci lislaam, rawatina ci yoonu murit. Dañuy ànd teewlu reportage boobu.
Fii ci kër Serigne Touba, fii ci jumaay ji, fi nga xamante ni fi la ñuy wàccee ndogu yi nga xam ne moom la Baye Fall yi di indi. Mu doon liggéey boo xam ni ndigal la Cheikh Ibrahima Fall moo ko doon defal Serigne Touba. Ñi fi toog ñëpp ci ay xalifa di wéyal liggéey bi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall, muy indi ay ndogu yoo xamante ni bii ni suñ ko indee dañ ko séddale ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yeyoo ngir li nga xam ne moom mooy màggal li nga xam ne mooy weeru koor. Mu doon lu am solo. Liggéey bi ngeen ko gisee rek noonu lay doxee, mooy dañ koy togg di ko waajal ak lépp loo xam ne rek lu mën a jëriñoo la ci weeru koor, ci ndogu yu am solo, ci ay ñam, mboole xeeti ñam yi rek ñu koy waajal ngir di ko terale ñi nga xam ne moom ñooy woor, waaye di ko màggale li nga xam ne moom mooy weeru koor. Noonu lañ ko wéyale ci xalif Serigne Touba yi fi jaar yëpp it, ñu koy def defin wu am solo, waaye njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak la ca askanoo lépp it di taxaw ci taxawaay yu am solo yooyu, di koy jébbal njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbirum ndogu yi ngay laaj nu mu demee, ndogu yi moom Ndigal la loo xamante ni bii ndigalul Sëriñ Tuubaa la, mu digal ko maam Cheikh Ibra. La dala ca Cheikh Ibrahima Fall nag ba ci sëñ Amdi Fall Modou Mbend mii ko fi nekkal, yàlla na fi yàgg te ànd ko wér. Képp ku fi nekkal Cheikh Fall rek, liggéey nga ko liggéey bu kawe njortu ba mu egsi ci moom mi tey. Moom mi nag yóbbu na ko foo xamante ni bii mbooleem ku sa yaakaar ne ci Serigne Touba rek sa xol set na ci, ndax mbirum Cheikh Fall moo demee noonu, amul tànk gannaaw, tànk kanam rek la am. Cheikh Fall moom ku ne ci jotaayam bii di moom, soo manee mu mënal la, soo xamul dana la xamal, soo amul dana la amal. Loolu nag mooy liggéey bi nii. Sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend, yàlla fi yàgg te ànd ko wér, waaye moo fi nekkal Cheikh Fall, moo yor liggéey bi. Gis nga ni mu toll nii ca ngoon ba tey bool yaa ngi wàcc, mënta jeex. Te mboolem fukki kër yi Cheikh Fall yi foofa dem da nga fay fekk lu mel nii, waaye nag moom mi moo nekk ca bopp kër yi. Kon noonu yi mooy liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal itam jëwriñ bi Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ak taalib bi yëpp ñu yàgg fi te ànd ak wér ci barke weer wi, ba seen yéene jëpp ñu mën koo àggale ci barke Maam Cheikh Fall bi ñuy liggéeyal. Loolu daal sëñ bi mooy leen mënoon a sànni ci mbirum ndogu yi. Waaw, liggéey la boo xam. Waaw, ni ñu koy waajale nag moom waajtaay wi moom macha allah, maanaam mëneesu laa wax lépp, ndax it waajtaay wi demee na noo xamante ni bi mëneesu ko wax, ndax képp ku sa yaakaar ne Cheikh Ibra buñ dee séentu weer wi amatoo jàmm, weer wi xasee teru, lépp loo am muy sa alal, muy sa doole, sa wërsëg, sa poos, dara du ko fekke, lépp da nga ko jël ñëw jébbal ko ki fi nekkal maam Cheikh Ibra. Bis bu set itam mu def lu kawe njort, ñu indil ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Loolu mooy waajtaay wi.
Su ngeen egsee fii, ban yëg-yëg ngeen di am?
Waaw, suñu egsee fii nag moom yëg-yëg biñ ciy am boobu du lees mën a wax, ndax yëg-yëg kenn mënu koo wax. Waaye nag xanaa ñu wax rek lu ko niru, waaye yëg-yëg moom kenn mënu ko wax. Waaye bu egsee fii yàlla kese la ñuy yëg, ndax yàlla lañ ciy sàkku. Yàlla moom lañ ciy sàkku nag, moom la ñuy yëg. Ba yow yaa tegal sa bët, gis nga Baye Fall ni ñuy def, turu yàlla wi ñu koy booleel, kenn ku ne doo sonn. Buñ fi doon fanaan ba asamaan si, kenn ku ne day mel ni yow tàmbalee ko, doo yëg benn coono ci sa yaram. Loolu nag yàlla rek ko man ak liggéeyu yàlla bu mu nangu. Kon yàlla rek lañ ciy yëg, yàlla rek lañ ciy yëg. Noonu la demee, ndax liggéeyub Cheikh Fall moom bu jëm Sëñ Tuubaa yàlla rek lañ ciy yëg, ndax yàlla dong lañ ciy wut.
Indi ay ndog yoo xamante ni bii ni suñ ko indee dañ ko séddale ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yeyoo.
Moom bu 3 heures jotee rek tàmbali naa ñëw, waaye lu agsi it sëñ Cheikh daf koy daal di joxe niñ koy joxee. Ni ko sëñ Cheikh joxe moom Baye Fall yi ñoom la ko àndal. Nga xam ne bu ñëwee dana bind liste fépp foo xam ne ndog war na faa dem ci kër sëñ Tuubaa yi ak seex si ak taalibe yi it, noonu lañ koy joxe, muy yi nga xam ne dañ fay yebal ay nit, Baye Fall yi ñoom ñoo koy yóbbu ji, yor nañ seeni liste dem yóbbu ji ko. Li nga xam ne it mooy li ñuy joxe fii it moom noonu nga ko gisee rek, moom am nañ lu mat ñetti barab wala ñeent yoo xam ne bu ne ci li ñëw danañ ko fa yóbbu. Buñ ko yóbboo, ñi nga xam ne nañ koy séddalee nii nga ko noonu nga ko gisee rek, noonu nit ñi waree, sëñ Mamor, sëñ Cheikh Abdou wala sëñ Babacar wala ca ñoom Pam Ndiaye. Maanaam am na ñeenti lieu, ñeenti barab yoo xam ne wala juróom yoo xam ne bu ne ci danañ fa yóbbu lu bari ci ay ndab. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw ñu jox leen foofa. Am na ñoo xam ne dañ leen koy yët, waaye lépp lu fi ñëw it noona lañ koy joxee ba mu jeex tàkk, ba dara dara du des. Ba nii nga nu fekkee nii léegi, yaakaar naa fekk nga fa ñoo xam ne ña ngay laaj sëñ Cheikh ay ndogu. Li fi ñëw it bariwaay gi foo ko takk weesu na ko, waaye li koy laaj it alhamdulilahi rabbil alamin, mel na ne ni ko boroom bëgge woon ci ndogu yi nga xam ne bari na lool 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 ba yegg ci lool, waaye li koy laaj it noona la demee ba nga xam ne lépp lu fi ñëw it joxe nañ ko ba mu jeex tàkk, ba waxtu wuñ fi jóge danañ fi bàyyi ñoo xam ne sax day mel ne deesu leen mën a jox.
Kon daal lii lenn la woon ci ndogu yi, mu doon bis boo xam ni teewe woon nañ ko fii ci ndogu yi, ni muy ñëwee ak ni ñu koy séddalee fii ci Touba. Jërë ngeen jëf.
Ni leen ko waxee ci bopp xabaar yi, ñaareelu conférence su académie Minanul Baaxil Xadim biñ doon amal ajuma ji ñu génn fële ca jumaa yi Daarul Minan, dañuy ànd teewlu résumé bi ñu defal ci thème ba ñu fa doon waxtaanee.
Académie Minan di kuréel bu ñu xam ràññee ko lool ci yëngu ci xam-xam. Jumaa yi Daarul Minan ci Touba nim ko baaxoo ci weeru koor wu nekk di wéyal jotaayu xam-xamam. Ajumay ñaareel ji nag ñu tànnoon ko tànn ci tomb bu am solo. Sëriñ Abo Mbacke Bachiru Mor defal ñu waxtaan wi feggoo ca ak sëriñ Muntaxa Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadel Bachir. Seen waxtaan doonoon anam gi sëriñ Touba doon jëflante ak koo xam ni dafa wuute ak moom. Mu doonoon it waxtaan bu am solo, ñi ko teewe woon bég ci lool.
Tey mooy ajumay ñaareel ji, xam ne dañ fee daje woon di fi def Waxtaanu koor niñ koy defee ci weeru Ramadan yi ci jàkkay jumaay Daaru Minam ji, ni muy amee ci penc ci yoon wi yëpp, penc mu ne ab kuréel na fa di sàmm ndonal sëriñ bi li mu fi bàyyi ci wàllu xam-xam. Li koy kuréel bi koy sàmm fii di Akademiyatu Minane Baaxil Xadim nag moo doon amal ñaareelu waxtaanam tey ci koor gi. Thème bi doonoon manhaju Cheikh al Xadim fi taamuli maa al muxaalif, anam bi Sëriñ Tuubaa daa jëflante képp ku mu bokkulul li mu nekk ci wàllu pas-pas, wàllu leneen. Li ko indi woon it mooy yi xew jamono yi rek, wuute yu bari yi, xëccoo beeg mbiicoo bi, saagante bi daanaka ci internet bi ci te wuute rek waral ko. Wuute wurta indi juyoo, wuute ak jàppandal la waroon a indi. Jumaa ji tey boo fi nekkee bunt, maa ngi koy leeral ci biir waxtaan wi, boo fi nekkee bunt yu bari yi daa waroon a indi ak jàppandal, boo ma bu jógee rek fu la gën a jeg nga jaar fa jàll. Loolu la wuute yi waroon a jur. Waaye demee wuute jur juyoo nag, loolu mooy la ñu ŋàññi. Kon loolu moo indi woon thème bi, ndax buñ demee ba wuute am ba ay murit di gaaral ak ab jàmmarloog ñeneen ñu dul ay murit, loolu ëpp ñu indi wane ne jëm sëñ Tuubaa kenn musta dégg lu mel noonu. Sëñ beeg ñi moo yoroon ci murit gi ci jàmm rek la nekkoon ak ñoom, ànd ak ñoom ci jàmm. Gis nga natt naa ci biir waxtaan wi digganteem ak Seydi El Hadji Malick Sy, nekkin wu rafet, sëñ Bachir nettali ko ci Minan, jëflante bu rafet bañ daa jëflante. Kenn ci ñoom ñaar musta am lu xew ci moom ci lu kee war a yëg te yëgu ko. Noonu la ko waxe. Wane ne moom ci boppam mu ne man mii dem naa ci El Hadji Malick ay yoon, fekk naa ko Ndar, fekk naa ko Tiwaawan, foo ci ne damay teral ba fa teraanga yem, gaayatal ikram. Waaw, di ma ràccal xar kanamam, di ma laaj sëñ bi, di ma laaj mbokk yi. Nga xam ne kon loolu rek moo doon doxiinu sëñ Tuubaa digganteem ak tubaab yi. Ñëw naa ci nga xam ne yéemuñ sax ci wuuteeg moom, waaye dañ ko doon xeex, teg koy tuuma, génne koy këram, tuuma yu suufe yoon ñu teg ko. Ànd ak loolu lépp mu jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet, donte moom musta nooyal akub noon, akub noonub lislaam. Moom lam waxoon mooy washhad wali shahad bi anni laa udaahinu mushrikan, kenn mënu ko jëlee ci li mu nekk, waaye nag ci jàmm lay jëflante ak ñoom, ci jàmm, ndax loolu la fasante boromam. Waaye jëli ngànnaay ak jàmmarloo ngir wuute, sëñ Tuubaa mosu koo seq sax ak tubaab bi ko doon xeex, mosu koo seq ak ñoom, ndax daf ne woon man li ma fasanteeg sama borom, andi naa ko ci biir waxtaan yi, li ma fasanteeg sama borom mooy ci jàmm lay dox, sañu maa rey sax jiit wala jaan wala dara lu ama ko rom kooku. Kon doomu aadama mu tax kon daal ci jàmm la nekkoon, ñamu wuuteel ñëpp ci noonu la daa doxeek ñoom. Dem na ba wane loolu moo indi muy wane ne ngir yi, ñeenti ngir yi, seen kilifa samay kilifa la ñoom ñëpp: Malik, Imam Shafii, Ahmad Hanbal, Abu Hanifa. Ma a'immati fi lfiqhi Malikul Ali wa Shafii wal Hanafi wal Hanbali. Tarixa yi mu ne ñoom ñëpp samay sëriñ la, mashaayixi sayyiduna al Jilaani wa Shasali ma Tijaani. Loolu la muy bëgg woon rek mooy lañ nekk rek ci laa nekk, l'islam bi jenn la, kon awma ci xaj ak seen. Loolu la sëñ Tuubaa nekkoon. Kon nag li sëñ Muntaxa di wax, nañ ko xam te dund ko, xam sëñ Tuubaa te dund ko nag, loolu rek moo andi woon ñu andi mawdu bi tey.
Ay ca ginnaaw actualité, dañuy jàll ci suñu ñaareelu xaaj di dossier spécial.
Asalaamaaleykum mbokk yi ànd ak ñun ci seen web TV M28 News. Tey jii di 14 fan ci weeru koor wi, ñu ñëw tey fii ci Daarul Moxti. Ñëw bi nag li ko waral ak seen web TV M28 News mooy ñu am mbégte fekk fi ay mbokk yu am solo, muy Muassasatul Wafa li xuquqil iman, muy kuréelu xam-xam boobu nga xam ni ñëpp xam nañ ko fii ci Daarul Moxti, muy taxaw taxawaay bu am solo ci xam-xam.
Muassasatul Wafa mi ngi sosu 2006. 2006 la ñu tàmbalee nos ko, waaye waxtaan ci boppam nga xamante ne dañ koy def ba léegi, ñu koy taxawee di ko def. Waxtu wi may wax ak yow nii moom la ñuy def noonu, moom mi ngi tàmbalee 2007. Ci biir loolu itam Muassasatul Wafa dafa doon muassasa boo xam ne dafa dajaloo ci mboolem ay boromi xam-xam. Ñi ngi ko xamee Daaru Muxti, dëkk la boo xamante ne dëkk xam-xam la. Ñi nga xamante ne itam ñoo fi nekk itam di yëngu ci loolu ñoo dajaloo woon sos Muassasatul Wafa. Waaye Muassasatul Wafa itam bi ñu ko sosee dañu ko tënk ci ay commission yu bëree bëri. Mën nañu wax ne li ma ci mën a lim mooy commission boo xam ne moo yor wàllu exécutif bi, mooy xiyaada bi, ak commission boo xamante ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu culturel, mooy saqaafa, ak boo xamante ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu culture, wàllu technique, ak boo xam ne moo jëm ci wàllu ijtimaa, ak boo xam ne moo jëm ci wàllu i'laam. I'laam mooy communication, ijtimaa mooy lu jëm ci wàllu social, ndax kuréel gi day yëngu ci wàllu googu itam. Xëy na dinaa ci ñëw tuuti ci tënk. Muassasatul Wafa yii ma jox yëpp muy commission yi nga xamante ne moo tënk Muassasatul Wafa, benn bu ci nekk am na taxawaay bu am solo boo xam ne da koy taxawee ci at bi yëpp. Waaye nag bu ñëwee ba ci biir koor, biir weeru koor nga xamante ne activités yi ci lay gën a fës, commission yooyu benn bu ci nekk am na taxawaay bu am solo boo xam ne da koy taxawee fii. Mën na kon ci tënk mën na maa wax ne Muassasatul Wafa daal ci gàttal lii mooy liggéeyam. Waaw, su ko defee koor gi itam activités yi day gën a feeñ, waaye teewul nag bu dul koor gi itam am na activité yoo xamante ne ñu ngi koy def, ndax Muassasatul Wafa yemul rek ci taxaw ay waxtaan.
Waaye day dimbale ak di jàppale ba ci jàngalekatu alxuraan yi ne ci dëkk bi, jàngkati xam-xam yi ñëw ci dëkk bi, Muassasa Wafa da leen di taxaw. Mboolem ñi nga xamante ne mooy aji waaye néew ji doole ji itam, Muassasa Wafa itam da ciy taxaw taxawaay yu am solo yoo xam ne benn bu ci nekk rek, bu ñu ko teqale woon, da ngay xam ne kon Muassasa Wafa liggéey bu am solo la boo xam ne lépp nag li ñu ko may nag mooy tënk ko, taxawu ko, takk ko ba mu mel ni ab say. Waaw, finance moom source bi mi ngi tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi, ñoo nekk ci muassasa bi di fi liggéey. Beneen bi ci topp itam mooy mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi nga xamante ne xëy na bëgg nañoo barkeel liggéey bi, saf na leen, ñu bëgg cee barkeelu itam, ñoom tamit kenn ku ci nekk yaa ngi yëkkati sa alal di ko ci def. Kan naa am na ay porte yoo xamante ne waa ñu yor wàllu communication dañ koy faral di génne yenn saay sax. Du tee nag képp koo xamante ne bëgg naa barkeelu ci bu jaaree ci barab yooyu mën na caa barkeelu. Loolu mooy source yi nga xamante ne Muassasa Wafa da koy taxawee. Damay wax ne sax ne Muassasa Wafa bokk na ci muassasa bi nga xam ne moo inspiré mboolem waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral def ci jumaa yi ak ndog yi. Bëri na ci yoo xamante ne fii lañ inspiré woon li ñuy def. Waaye relation yi ñu am tàmbale ko ci jumaa ju mag ji ci Touba, Muxaddamatul Xidma, dañuy ñëw fii, ñun tamit dañ fay dem. Waaw, Muassasa Wafa yemut fii rek, am na daaru mën naan gële ci Touba itam Muassasa Wafa am na fa boo xamante ne moom tamit mi ngi jokkoo ak Daaru Muxti gi. Waaw, teewul nag yeneen mboolem foo xamante ne ñu ngi fa yëngu ci xam-xam, Muassasa Wafa tàllal na leen loxo di fa dem ak di jàppalante ñoom ci li nga xamante ne noonu la ko laajee.
Activité yi soxal xalif général kulu murit Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci ayu bés bi, Serigne Makhtar Seck lañ ciy àndal.
Xalif général des mourides di wéyal ab liggéeyam ci weeru koor wi nim ko baaxoo. Taalibe yi di bàyyi ko fu nekk di ñëw di def seen ziyaar, waaye mbokk yi di ànd ak moom ci dundal koor gi.
Di am mbégte nag ci ñëw fii ànd ak sama mbokk mbopp mi di sëñ Sidim sëñ Abdou Khadir, nga xam ne ñaari at mu jot ñooy ànd ñëw fii ngir tëbb si leer, sàkku si ngërëmu sëñ Tuubaa ak dundal bis bi ne ko sëñ Muntaxa di defee. Sëñ Muntaxa nag day nit ku am solo, day nit koo xam ne day yokk pas-pas, te lii bëgg pas-pasu taalibe bi yokk yi moo tax mu di ko def.
Jotaayu xasida yi, kuréel yi am solo lool, taalibe yi di bàyyi ko fu nekk di ñëw di barkeelu ak a diglu. Muxaddamatul Xidma seenub liggéey ci jumaay Tuuba ci taxawu ak saytu, waaye seen taxawaay ci koor gi dundale ko ci xam-xam ak ndogu yi moo waral sëriñ bi dem na fa nemmiku leen, jaajëfal leen.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur M28 News, dal leen ak jàmm ci seen magazine Actu 28 biñ leen di amal ay bés bu nekk.